Macha Allah, Seydi Ahmed, nga defoon benn waxtaan bu am solo ci ngëneelu Alquranul Karim, nga waxtaan itam ci naka leen war a yare suñ doom. Waaye nag dafa am ku laajte ci commentaire yi ne ki nga xamante ni dafa jël doomam yóbbu ko ci daara, daara yar ko, mu jël ko yóbbu ko école, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahliha. Waaye mu ne ndax kooku nga xamante ni dañ ko yar yarab daara ba pare mu jël ko yóbbu ci école bi, ndax kooku yar boobu mu amoon ci daara ji mën naa yàqu wala déet?
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di màggal képp koo xam ne dafay siifur seen bii di Al Omariya TV, di ndokkeel Xasan ak Bachir mi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, di leen ñaanal jàmm ak ñi nekk seen ginnaaw, muy axbaabu Baye Cheikh Omar Touré ak Seydi Makhtar Touré, moom mi nga xam ne ci liggéey bi la bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen ñëpp, ni ngeen bëgg seen bi mel mel noona, dam ba nga xam ne dañ ciy am télé. Waaw, kon Seydi Hassan, dañuy ñëw ci laaj boobu nga xam ne moom la waa ji laaj, ndax nit ki su jàngee, su jógee ko ci daara ji, maanaam jàng Alquran ba pare, ñu doog koo dugal ci école bi, ndax loolu mën na yàqu foofu wala du yàqu? Nit ki mën naa njëkkee daara mujjee école yàqu, waaye mën naa njëkkee école mujjee daara deferu. Nit kay deferoo kay yàqu, loolu ci mbiram Yàlla la. Waaye li nga xam ne moom moo war jaam bi mooy bu amee doom, lim war a njëkk a def mooy na ko dugal daara, jàngal ko Alquran, waaye tamit ñi yar ko. Ndax jàngalekat yi ay façon lañ. Am na koo xam ne dalay jàngal ngir xaalis bañ koy fay. Am na koo xam ne dalay jàngal ngir nga am xam-xam kese la so séq ak yow. Waaye am na koo xam ne dalay jàngal ngir tàggat la ci bind, tàggat la ci yar, tàggat la ci jaamu Yàlla. Kooku mooy koo xamante ni mooy jàngalekat bi ñu soxla si jamono ji. Yàlla na Yàlla may ñu façon jàngalekat yooyu noonu. Kooku bu ja paree si xale bi, xale boobu moom dafay jomm def lu bon, ndax lépp lu mooy def du xalaatati usaasam, du xalaatati waajuram, waaye day xalaat jëmmi Yàlla. Te lépp looy def di ci xalaat Yàlla, loola mën nga koo, da ngay xool la baax nga def ko, xool la bon nga bàyyi ko, ndax lépp looy def di ci xalaat Yàlla rek du amati ngistal. Waaye xale nag mën naa nekk ci daara, jàng ba mokkal Alquran, jàng ba am xam-xam, génn yàqu, dontu du dem sax école. Waaye nag kooku la Cheikh Ahmad Bamba di wax naan: wa man xawaa ilman wa laysa yu'malu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Ki nga xam ne dafa dem ba am xam-xam te jëfewut xam-xam bi, kooku dafa mel ni mbaam la muñ sëf ay téere. Lam enu am na njëriñ, waaye ñàkk a xam njëriñ gi moo tax jëriñoo ko, jëriñut ko. Kon daal, pour ci gàttal ñu tontu laaj boobu rek, mooy nit mën naa deferoo ci daara ba pare dugg école yàqu. Nit mën naa nekk ci école mostu dugg daara defaru, ndax kay defaroo kay yàqu ci mbiri Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am neen kontaan bu baax a baax ci yow, di dëgëral rek li nga xamante ni moom nga wax, ndax fi izdiyaadil ilmi irgaamul ida wa jamaalul ilmi islaahul amal. Kon ñu xam ne maanaam yar ak teggiin lu amaam solo la. Waaye nag di fàttali ñi nga xamante ni ñoo jël seen doom yi yóbbu leen école, waxuñ ne école baaxul,